بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ربي يا أحمد على محمد، عليه خير الصلوات صمدي. ربي يا أحمد على محمد، عليه خير الصلوات صمدي.
Mbokk yi nga xam ne ni yéen a ànd ak ñun ci magal-touba.org, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daleen ak jàmm ci xibaar yi nga xam ne ni moom mooy bàyyikoo ci biir dëkk bu sell bi di Touba, soxal lépp lu jëm ci màggalu Touba. Kaddu gi nag mi ngi bàyyikoo kon tey ci jumaa ju sell ji, ñu fas yéene jukki leen li fi dikkoon ci wàllu xibaar.
Xibaar yu aju ci wàccaayu màggal gi atum 2010.
La ca gën a fees, tukki nemmiku bi nga xam ne ni njiitu réewum Sénégal amal na ko ci biir dëkk bu sell bi di Touba ci àjjuma ji. Moom Maître Abdoulaye Wade nag, mboolem kilifa yi yewoo ci biir dëkk bu sell bi di Touba dalal nañ ko. Am na itam kàddu yi cant ak ngërëm yuy yëkkati jëmale ko ci njiitu réew mi. Danañ ci dikkaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Diggante Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ak tasawuf moo nekk la gën a fës ca ndaje ma nga xam ne ni doon nañ ko amal ci université yi màggal. Loolu nag, ki nga xam ne ni moom moo di Serigne Bassirou Mbacké moom moo ñu koy jàngatal, danañ ci ànd ak moom ci biir xibaar yi. Lu jëm ci liggéey boobu leen nekk lu am solo lool ci yoonu murit, rawatina diine l'islam, bokk na ci li nga xam ne ni mooy njariñam, taalibe yi mën a bàyyi xel fi nga xam ne ni fa la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba tegoon tànkam. Loolu nag kàddu la yoo xam ne ni mi ngi tukkee ci Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou. Moom kilifa diine ji nag, ci kàddu yaatu yoo xam ne ni yëkkati na ko ca foofule, am na lu mu ci dénk suñu ay nattangoo, dinañ ci dikkaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Lu jëm ci wàllu cet gi ak cellal gi moom, gannaaw nag liggéey bu yaatu boo xam ni taalibe yi amal nañ ko fi mu jëm ci wàllu mbale mi, fi mu ne nii nag ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di waa service d'hygiène, ñoom ñoo taxaw temm ci pompe dëkk bi ngir aar askan wi ci bépp xeetu jàngoro boo xam ne ni ñàkk a cet moom moo koy andi. Lii kon mbokk yi moom moo nekk li nga xam ne ni moom lañ leen fas yéene faram-fàcceel ni ki tey jii. Bu ngeen taaxeeloo tuuti ñu mën leen ko yaatalal.
Xibaar yi ak seen mbokkum taalibe Serigne Mor Joxaane.
Ni ñu leen ko waxee woon ci ndorteli xibaar yi, dañu koy doore ak ñëw njiitu réewum Sénégal ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Moom Maître Abdoulaye Wade, gannaaw bi 12 waxtu jotee ci bëccëg ci la yegsi ci biir dëkk bu sell bi di Touba, di ànd itam ak délégation bu takku, ñu ràññee ci ay jëwriñ yoo xam ne nii ñoo ngi bootu ci gouvernement bu Sénégal. Gannaaw nag ba ko kilifa yi dalale dalal bu yaatu, dalal ko jàmm, waaye tamit nag gàttanu ko ci teewaayu askan wi. Ñi nga xam ne nii ñoom ñoo di kilifa diine yi nag fàttewuñoo yëkkati ay kàddu ngir feeñal mbégte mi nga xam ne nii am nañ ko ci dalal njiitu réewum Sénégal. Serigne Cheikh Bassirou Mbacké moom mooy raw kàddu xalif général kullu murit, ñu teewlu ko ci kàddu yi mu sotti taataanukaay suñu nattangoo Serigne Abdou Baaxe Dia.
Président de la République, ci ndigalul sëriñ bi ak ndigalul rakkam yu tedd yi nga xam ne mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa ñu ngi ci biir, waaye ci ndigalul jëwriñam ji di Sëriñ Muntaxa, ñoo ngi yëkkati kàddu di dalal jàmm fii ci Touba, dëkkub Sëriñ Touba bi nga xam ne dëkk la boo xam ne Sëriñ Touba da ko sosoon ci ragal Yàlla ak jaamu Yàlla. Moo taxoon Sëriñ Touba sos ko, wax ne li tax mu sos ko mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxol nit ñi. Mu ne bi may sos dëkk bi itam yaar rek laa fekk, saawoy nag ak windew ban. Loolu mooy fekk fi dara. Kon fu dëkk bi àgg rek Sëriñ Tuubaa ak ñaar moo ko àggale. Mu taxawoon ci pàkk bu tedd bii di wax ak suñu borom ne ko: waj'al ilaahi maskani Tuuba abad misla ismiha bi jaahi xayr man abad. Kon ñaanuk Sëriñ Tuubaa moo ko àggale fii. Kon nag président, ci ndigalu sëriñ bi, nee nag ñu ngi leen dalal jàmm bu baax ci dëkk bii di dëkku Sëriñ Tuubaa, di dëkk boo xam ne itam yaakaar naa doonoo fi gan, ndax yàgg nga fay ñëw lool. Dëkk bi nag Sëriñ Tuubaa dafa sos yoonu murit ci tërbiya ak liggéey, mooy yar ak jàngale. Loolu lay sos yoonu murit ak liggéeyal liggéey. Liggéey googu nga xam ne tërbiya na ci nit ñi nag, ndax daa wax ne tubaab yi de yaar rek la ñuy jëfandikoo ci nit, mooy ku leen jaaxal ku ne danañ la xupp wala ñu xëpp la. Yaar yooyu nag la Sëriñ Tuubaa doon dawal ak njabootam ba tax mu yaree leen noo xam ne xam nañ seen bopp ba kenn mën leen a xupp, waaye itam noonu la leen jàngale liggéey ba kenn mën leen a xupp, kenn mën leen a xëpp ba ñu wàcc seen bor. Kon Sëriñ Tuubaa foofu la nekkoon. Looloo tax itam mu fondé yoonu murit ci loolu, ba tax boo delloo ci xasiidaam yi da ngay dégg muy wax ne sàkku lu leew moom liggéey sàkku lu leew la koy tuddee, mu ne farata la ci bépp jullit.
Loo tax nag Serigne Touba tàggat yoonu murid ci loolu ba fii ñu àgg tey ñu àgg fi, ndax daa wax ne ku la sañal ko ne mënal la. Loolu nag moo ci la tàggat yoonu murid ba tax ginnaaw boo xamee ne sëriñ bi ñibbisi na Touba, bàyyi fi naalu jumaay Touba, ki nga xam ne moo ko fi njëkk a wutu di Cheikh Mouhamadou Moustapha liggéey na ci liggéey bu rëy ànd ko taalibe yi, te boobu ku ne xam na crise ba Sénégal nekkoon muy 39 40 27 28 ba 39 40, li ci ëpp guerre la. Waaye ci njàmbaaram ak takku gu yoon murid takku ak xam seen bopp tax na ñu indi raay bi, jële ko Njaaréem indi ko Touba, te lépp taalibe yi ko def. Fondement jumaa ji ba fondation bi àgg, mu bàyyi ko fi door wuy ji boromam. Ba mu fi bàyyi ko itam, Cheikh Mouhamadou Fadil agsi, ñaan suñu borom mu may ko mboolem doon bekkoor Sénégal mu tàggoo fi bu faw. Suñu borom may ko ko na mu ko ñaane woon, nawet ji daal di baax, bekkoor tàggoo fi. Moom itam mu daal di liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ seen bët, ngir fa sansa ndax daal di àggale jumaa ji, def ci xaalis boo xam ne kenn xamul nu mu toll, ku ko doon lim nag ni ay milliards lay doon. Te la ci gën a yéeme nag, liggéey na ko ba mu àgg, ba bi mu àggee bi mu fi bàyyi ko, boo demee këram benn benn àll boo ko taaloon kër gi yëpp takk. Kon kooku li muy wax ci diine lu wér la. Mu bàyyi ko fi, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw. Moom itam ku ne xam na ne bi mu agsee defal na fi Serigne Touba loo xam ne kenn nattabloo ko. Firnde ja mooy barab bi ñu nekk ci la bokk. Liggéey na ko ci jumaa ji ak daare kamil, sumb fi université bu mag. Loolu lépp liggéey Serigne Touba ak tàggat gu Serigne Touba tàggat taalibe yi ci liggéey moo tax mu mën a am. Mu bàyyi ko fi, Cheikh Abdoul Khadir ñëw. Yàlla dogal na yàggu fi, ab liggéeyam mu ëppoon ci wàllu diine ji ak defar ji ko. Ba Serigne Saliou Mbacké ñëw, moo itam naal yi nga xam ne ñooñu bàyyi woon nañ ko fi, mu àggale ko ba def ci jumaa ji lu bari. Bàyyi fi it naal yu bari, bàyyi fi ci xaalisu Serigne Touba loo xam ne mën na 15 milliards. Ba Yàlla dogal moom itam suñ borom jële ko fi, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw. Moom itam fa way juróom ya tegoonu tànkam rek foofu la tàmbalee yi wéy, ndax mbirum Serigne Touba tey ju ne bu agsee moo dee fàttaloo démb. Moom itam bi mu agsee, naal yi nga xam ne Serigne Saliou bàyyi woon na ko fi, mu fas yéene àggale lépp ak sumb naali boppam. Ci biir loolu itam bi mu fi laataan toog lu mat at, yokk na ci compte Serigne Touba bi lu ëpp un milliard. Loolu nag yaakaar naa ak njàmbaar la. Bokk na ci itam jumaay Touba ji, ku fi ñëw gis nga ni mu soppi ko ba boo fi demee, boo fi duggee la Serigne Abdou Lahad Mbacké waxoon ne ku fi ñëw xam ne Xaadimu Rasuul fi ne. Yaakaar naa bii ku romb ci penc mi da gis jëfi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ndax yaakaar naa ñàkk na ci jumaa ji lu ëpp 2 milliards. Yëmatul foofa, xurum yi li war jumaa ji ñàkk na ci lu mat 2 milliards moom itam. Yëmatul foofa, mu jël ci tëli dëkk bi def ci loo xam ne mën na 3 milliards. Kon loolu yaakaar naa ak njàmbaar bu war sëkk la. Yëmatul foofa, manis naa wax ne def na ay forage loo xam ne mën na ñett wala ñeent, am na ci yoo xam ne ña ngi ci te àggagut. Wàllug assainissement bi itam dugal na ci loxoom lu bari, ba yaakaar naa dugal na ci mooy lu ëpp milliard, te loolu lépp ëpp gu 2 at. Kon nag moom itam noo ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa mu yàgg fi loolu, ndax bu fi àggee wóor na ñee ne Sëriñ Tuubaa bëggoon ci dëkk bi dana àgg. Kon nag loolu lañu amoon ci lu ñuy jiital, wax ko, leeral ko bu baax. Li ci dolli ko nag mooy ganam gii fi ñëw, muy président de la République, Maître Abdoulaye Wade. Moom nag Yàlla defal na ko tawféex, ndax tawféex ji mooy Sëriñ Tuubaa ak gisam daa neex, lépp da ko programme bind ko bàyyi. Waxoon naa ko bu yàggut, daa bindoon ne dawlatu nasara intaxalat xuna min aydihim ila xeyrihim. Mu ne nguuru tubaab yi dana fi tuxoo jóge ci seen loxo jëm ci yeneen loxo. Bind ko ay yoon yu bari. Bindaat beneen bay di wax ne fanaahum amma qaribin sayura bi izni man kullan abidi sayara. Ma ne buñ demee ba jàll nag, samay taalibe danay ñëw di doxal loola. Yàlla dogal nag muy ki taalibu Sëriñ Tuubaa bi njëkk noonu président de la République. Kon loolu tawfeex la, muy taalibe goo xam ne itam mënees na koo seere bu wér, ndax bàyyiwut ba doon président door ko woote, jiitu na ko. Bi mu doonee président itam, lam ca daa wax jëfe na ko, lam ca wax méngoo na ak jëf na. Loolu li cay firnde mooy danaa ci nettali ñaar yu gàtt. Benn bi mooy loo xam ne jëfal na ko ci dëkk bi tam ump ñu bari, mooy titre foncier bi. Def na ci loo xam ne yaakaar naa ump na ñu bari, ay kilomètres yu bari mu def ko addee Sëriñ Tuubaa, def ko titre foncier, muy loo xam ne day garanti dëkk Tuubaa. Loolu itam Yàlla dogal na ku ne xam na histoire yi ci xewoon laata muy agsi. Ba bi mu agsee mu defar ko Serigne Saliou ba mu àgg. Ba mu àggee itam Serigne Saliou ci kanamu mbooloo mu bari, Matar Jaxate fekk na ci am seere la ca. Serigne Saliou yónnee na ci moom ak cant, wax ko ne ko nee ko bu ma defaatul toon dara it na xam ne sant naa ko ba noppi.